Asalaamaaleykum waa groupe SMInfo International, nii naa leen baax, di leen ziar, di leen gis suñu wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baalaax, di leen baalaax, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Donc tey le mercredi le 29 juillet 2026. Fi ñu commencé xibaar yi mooy Iran. Neen Iran dana jot fan yii nii, si semaine yi ñu jëm, première livraison 400 lanceurs missile sol air Fortif. Donc missile yooyu nag ñoo ngi ko defaree fële sa Chine, muy benn système KW12 la FN16 pour daal ba nekk na kii bu efficace. Aussi tamit xamle na ni Iran li mu ko jënd toll na si 60 ba 70 millions de dollars, bu nu sukkandikoo si rapport bi nga xam journal Reuters xamle na ko. Donc jënd boobu que Iran jënd nag nekk na lu am important si Téhéran, ndaxte Téhéran dina tax mu gën a renforcer défense aérienne am. Donc muy nekk loo xamante ni depuis début guerre bi di digganteem ak États-Unis ak Israël, ñoom Reuters, bu ñu sukkandikoo si Reuters, neen daal Iran loolu moo tax mu gën a renforcer système défense am. Mi ngi ko jëndee nag si benn société boo xamante ni mi ngi tuddee société Song King Boshang International, nekk basé wu fële sa Hong Kong. Donc nag nekk na benn am maanaam jënd bi nga xamante ni Iran jënd na ko, am na intermédiaire boo xamante ni moo dox si ñaari réew yi, mais intermédiaire boo xam ne exact kanam. Ba tey bokk na si xibaar yi, ñoom haut responsable armée de l'air israélien dafa xam ne ni si journal bii di Yediot Ahronot ni depuis le 7 octobre ak léegi dañu changé sunu doctrine militaire depuis le 7 octobre ak léegi. Donc xam le na ni daal ñoom si ñoo ngi si préparation guerre longue longue déchirée, surtout benn campagne militaire boo xamante ni que bu ampleur lay doon contre République islamique bi Iran. Nee na daal actuellement ni am na benn principe boo xamante ni bu nu dugaatee si beneen guerre ak Iran, dana nekk guerre boo xamante ni dana durer, aussi tamit dana nekk benn modèle avance boo xamante ni déjà étudier nañ ko ba pare. Mun loolu xam ne moom autre responsable bu Israël. Donc nee na daal disposé nañu mbir yoo xamante ni daal bu mënee nekk dinañ ko utiliser si contre Iran bu nu commencé waat ak ñoom si guerre. Ñoom nag démb moom Benjamin Netanyahu doon na ndamu ni Iran boo gisee li tax dalul seen kaw, bombardé wu leen, mooy que ni dafa xam ni bis bu dalee seen kaw cette fois-ci lu metti dina ko dal. Benn moom Benjamin Netanyahu doon na xam ne loolu démb. Ba tey bokk na si xibaar yi, Jordanie xamle na ni daal dañu am victime attaque iranien boo xamante ni daal tey ji arrivé na leen si alarba ji tey jii si suba. Donc annoncé nañ daal ñoom seen système de défense aérien yëpp yi doon intercepté missile Iran yi, Iran dafa yàq yëpp. Donc Iran frappé na leen cinq missiles yoo xamante ni daal ñi mu visé mooy force armée jordanienne yi, loolu lañ annoncé. Aussi tamit ñoom waa Jordanie annoncé nañ ni autorité iranien yi dañu war a respecter pause bombardement yi nga xamante ni décret na ko moom États-Unis. Donc Jordanie assuré na ni dana tontu bépp menace boo xamante ni mi ngi menace contre sécurité am ak moom gi nga xamante ni moom nañ ko seen bopp. Donc nag nee na Iran dafa war respecter arrêté bombardement bi nga xamante ni États-Unis décret nañ ko. Déjà ñoom États-Unis moom moo décret ni dafay arrêté, dafa jël décret que ni dafay arrêté bombardement, mais Iran àndu si. Donc ñoom haut responsable iranien déjà waxoon na ni bombardement yi, comme guerre bi jeexagul léegi, déjà waxoon nañ ko Américain toog ba mu neex leen ni bon dañuy am pause, dañuy amal pause. Sàkku nañ si Iran cessez-le-feu ba tey, Iran lang ñu wàññeeku ni aywa dañuy amal pause. Bon, bu ngeen amalee pause bombardement, Iran ñoom pareegul, ñoom seen liggéey sotteegul. Ba tey bokk na ci xibaar yi, corps gardien de la révolution islamique bu Iran déployé nañu ay troupes fële sa frontière am digganteem ak Irak pour empêcher infiltration bi nga xamante ni militaire militant yu kurde yi ñoo ngi koy amal foofu ci frontière bi. Bi nu amalee loolu, ñoom Iran démb am na quatre militaires kurdes yoo xamante ni neutraliser nañ leen jamono ji nga xamante ni ñoo ngi doon jéem a tenter Pour faat seen armée yi nekk foofu ci frontière bi. Donc ñoom si lañ leen neutraliser, ñoom force yi nga xamante ni ñoom la Iran déployé foofu ci frontière am ak Irak. Ba tey bokk na ci xibaar yi, face incapacité bu Macron, moom la noonu la ko journal bi xamle ni àllu France bi mi ngi continuer di lakk. Ba pare Zelensky di proposer pour Macron dimbali leen. Donc neen moo tax journal bi ni quel point la maanaam Macron di continuer di débloquer xaalis di ko jox Ukraine pour soutenir que ci guerre bi nga xamante ni moom la nekk. Ba pare àllu France bi mi ngi lakk te Macron mënu ci dara. Donc ba tax na daal neen xaalis bi muy jox Zelensky daf ko war a dugal biir France, mën a protéger doomu réewu France yi nga xamante ñu ci bëri ñuy déplacé wu nañu, ñu àll yu bëri lakk na. Ba tax na journal bi nee na lu tolloog 340 000 personnes déplacé na leen, lu tolloog 45 000 hectares lakk-lakk bi ravagé na ko, 45 000 hectares. Donc nee na ay usines yu bëre ak ay kër déjà lakk nañu foofu sa biir France. Ba pare mu wàññeeku di continuer débloquer xaalis di ko jox waa Ukraine. Bon, moom mi nga xamante ni mooy Donald Trump te mu xamle woon ni pause na si frappe bi nga xamante mi ngi koy amal, doon na ko amal foofu sa Iran, te Iran bett ak ay frappe yu massif foofu si Jordanie. Moom Donald Trump génn na xamal waa Fox News ni daal dinañu amal attaque yu am doole foofu sa Iran, ginnaaw bi Iran frappé seen militaires yi nga xamante ni ñoo nekkoon foofu sa Jordanie. Moom nag génn na comme moo amaloon pause boppam, donc jëlaat na, reprendre na, nee na dina fayu, fayu boo xamante ni daal fayu bu metti lay doon. Donc moom dafa yaakaaroon ni bu ne arrêté naa rek Iran dana arrêté, waaye ba mu ne arrêté naa, Iran continuer amal ay jéey yu doy waar foofu si Jordanie. Donc nee na dina commencé waat frappe bi moom Donald Trump. Ba tey bokk na si xibaar yi, ginnaaw bi premier mercredi bi nga xamante ni ñoom si lañu attaqué base américain bi nekk fële si Jordanie avant États-Unis di riposter, moom Ismaïla Kowsari, membre commission sécurité nationale bu parlement bu Iran, dafa xamle woon ni guerre bi jeexagul avant de ñoom États-Unis ñuy riposter. Si la xamle woon loolu. Donc nag nee na nekkul ni États-Unis seul moom moo am droit attaquer ba pare décider ni guerre bi jeex na mu jeex. Nee na si la xamle woon ni guerre bi moom cette fois-ci du demee noonu. Moo tax américain bi nu ñëwee di wax waxu cessez-le-feu, ñoom iraniens yi dañu lànk. Ba pare mu wàññeeku ànd ak ñoom di telli telli, dem ba mujj mu ni bank naa samay loxo, léegi arrêté naa. Ñooñu continuer ñoom di frappé, mu wàññeeku waat tey ni dinaa jëlaat sama, dinaa commencé frappé waat. Donc moom ni ñoom Iran ni ñu ko waxee woon noonu lan ko jëmbale, que ni daal nekkul ni États-Unis moom mooy attaqué ba pare wàññeeku waat di décider que ni guerre bi dina jeex wala du jeex. Nee loolu daal jeex na, loolu moom jeex na, dakk na. Nag États-Unis daal loolu muy amal di attaqué wàññeeku naan jeex na mu jeex, loolu moom jeex na. Moo tax iranien yi bi leen am bi leen Donald Trump waxee ni nañu waxtaan, bon génn di wax ni waxtaan ñoo ngi avancé yu mel, gars yi faale wuñ ko sax, wuyu wuñ ko sax. Nan ko doon def di ko di weddi naan li Donald Trump wax nii du dëgg ak yooyu, wu faale wuñu ko sax, dañu continuer ñoom am amal seeni bombardement yu am doole. Donc kii noppi moom yaakaar naa ne kii wax ki noppi di jëf moo koy ëpp solo. Moo tax daal ñoom iraniens yi léegi noppi lañu féetewoo, bàyyi ko muy wax. Donc bu waxee rek ñu tontu ko ci jëf. Bon, ñu dem fële sa diggante Russie ak Ukraine. Donc ñoom waa armée de l'air Ukraine dañu annoncé ni perte nañ seen benn avion chasse F-16 furtif. Donc ñoo ngi ko perte le 29 juillet, jamono ji nga xamante ni mi ngi amal mission pour intercepter yenn cible aérien yi nga xamante ni maanaam Russie frappe bi mu frappé ay missile F-16 Ukraine bi dafa doon intercepter missile yi. Donc si noonu si leen ko àjjee moom F-16 bi.
Mais daal neenu ki ko doon dawal moom mucc na. Actuellement nii mi ngi hôpital ñuy faj, mais seen F-16 boobu moom ñàkk nañ ko, ñoom Ukraine looloon xamle. Ba tey bokk na si xibaar yi, ñoom Venezuela dañu convoqué seen ambassadeur Iran bi toogal Iran fële sa Venezuela, di ko laaj mbir mi nga xamante ni daal ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Iran wax na ko, muy Abbas Araghchi. Abbas Araghchi dafa xamle woon ni États-Unis ñoo ngi koy xamal que ni ñun duñu Venezuela. Donc comme ni mu ñëwee jëf li muy jëf foofu si Venezuela, loolu ñoom Venezuela dañ si mer, dañu mer le fait que moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Iran ni États-Unis war na xam ni ñun duñu Venezuela, Venezuela du ñun. Loolu nag moom metti waa Venezuela ba tax ñu woo ambassadeur Iran bi nekk foofu sa Venezuela di ko laaj lu jëm si mbir moom, que ni daal loolu fan la ko teg. Ñoom waa moom ministre bi yor affaires étrangères bu Iran, li mu wax noonu fan la ko teg? Waaye yaakaar naa lu ni fàng moom kenn du ko jeex. Ba tey bokk na si xibaar yi, donc nee Netanyahu dafa bañoon gisee ak Zelensky jamono ji nga xamante ni mi ngi amal visite fële sa Washington. Bu ñu sukkandikoo si source bi nga xamante ni jege na trop waa Ukraine, neen daal cabinet Netanyahu initialement dañu proposé que ni rencontre bi daal dañ koy mujjee annulé. Li ko waral mooy mbiru seen mbir agenda daal moo ko waral ba loolu la source Ukraine bi xamle. Donc ki source bi nag mi ngi bokk si cabinet bu Zelensky. Donc neen daal ak même cabinet bu Zelensky neen daal sollicité nañu, doon sollicité rencontre boobu daal, mais amuñu benn réponse. Loolu la, loolu tamit information yooyu tamit génn na, ndax doon nañ wax ni Netanyahu war na gisee ak Zelensky foofu su Washington, mais daal ndaje boobu moom nee na mujj la am. Donc fi ñu koy jeexalee mooy Zelensky, comment dirais-je, Netanyahu. Donc photo bi nga xamante ni ñoom photographie jël nañ ko si lañu xam le ni daal ñoom dañu critiquer bu baax a baax président américain bii di Donald Trump, ndax li war a ñu critiquer mooy que ni le fait que moom Netanyahu mu ñëw ba Maison Blanche di tegle ay tànkam, comme si que daal moom mooy dafa leer que ni daal moom mooy maître si biir Maison Blanche daal, moom moo fay maître, moom Benjamin Netanyahu. Donc gis ngeen moom Benjamin Netanyahu moo toog noonu ak Donald Trump ak ay administration, mais daal ak ni mu toogee tegle tànk yi daal metti na trop presse bu États-Unis. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemale xibaar di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi ma àndaloon si xibaar yi ñëpp, di leen kontaane bu baax a baax a baax. Donc ku si mel ne Magu Talib Sëñ Saliou ak doomu Palestine Guèye Ibrahima Guèye, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Alhamdulilah, maa ngi lay jaajëfal. Oustaz Serif Ndaw, maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal aussi Diop, di jaajëfal aussi mbokk yëpp yi nga xam ne àndoon nañ yéen si xibaar yi, ku si mel ne Babacar Tine, Serigne Saliou Thioub, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi Sëñ Cheikh Mbacke, Sëñ Bamba, maa ngi lay jaajëfal, jaajëfal aussi Jili Lo, ñoom Cheikh Boy ak ñoom ñëpp maa ngi lay jaajëfal. Sëñ Daouda Niang, maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni yàlla na Yàlla may kenn lu jàmm, yàlla na Yàlla may fanaanu jàmm ba suba incha Allah. Donc yàlla na Yàlla def wis ndox mu sedd si yoonu màggal gi, ñu jàll, ñu commencé ko si bismillahi rahmaani rahim, àggale ko si alhamdulilah rabbil alamin, ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Di ko ñaanal bépp pèlerin boo xamante ni yaa ngi jëm foofu sa Touba. Donc dina wax ni jàmm ak jàmm, yàlla na Yàlla sàmm, suba ak jàmm incha Allah.
Xanaa xamoo leen ne même deuxième guerre mondiale, réew yi xeexuñu ba seeni arme jeex de. Ba tey arme yu ñu doon xeexee deuxième guerre mondiale, arme yi des na, arme yaa ngi foofu noonu ñu stocké. En plus tamit tubaab bi ñoo arme yu ñuy defar, am na marché yu fa nekk yoo xamante moo xam wàllum téléphone, moo xam wàllum oto, moo xam wàllum moto. Am na yoo xamante bu ko usine bi defaree ba tey, modèle boobu noonu lu mu bëri ci àdduna bi yëpp ba tey am na yoo xamante ne muy foofu noonu des fekk musul génn ci usine bi. Dem ba yooyu noonu sax âgé na ba génne waat nañ yeneen génération ak yeneen génération.
Waaw sëriñ bi, ma ne ko loolu moom yàgg naa ko wax ci groupe bi, xeexu tàppet moom la gaa yi di xeex, moo xam Israël, moo xam États-Unis, xeexu ragal la ñuy xeex, ndax xeexu ragal weesul yow say avion de combat nga jël rek tim dëkkub jàmm di bombardé. Benn bi ci topp mooy maanaam gars yi Israël moom na muy xeexee moom.
Comme par exemple bu dee iranien ni ñu xeexee naan dañ si visé cible militaire, bu dee Israël moom képp ku doon jullit moom jàpp na ne yow moom am noonam nga daal dalaa war a rey moom. Ab jullit daal boo ko doon jàpp na ne dalaa war a rey. Seen gëm-gëm ñoom nem Benyamin Netanyahu, ñoom dem nañ ba bi ñuy bombardé bande Gaza ti ñu koy bombardé, ñoom dañuy xam ne fii ay civil mais dañ koy bombardé ndax dañ naan ñooñu xale yooyu buñ màggee ñooñu dañuy wëlbatiku contre ñun, ndax dañ ñooñu muñ màgg doone Hamas. Boo gisee ñu noon rey jigéen ña loolu la, mais buñ juratul sax léegi duñ fi bareet. Ñoom daal nañ leen éliminer ci genre yooyu la ne comme ñoom nekkutuñ di ciblé waa Hamas, ñoom ñoo koy tey de, ñoo koy tey, nekkuñ fa naan fii dara newu feek waa Hamas, ñoom ñoo koy tey. Ñoom dañoo jàpp ni bépp doomu palestinien ñoom dansé la ci ñoom daal, ndax dañ naan ñii buñ màggee mën nañoo révolté parce que li ñu koy def ñaaw yëpp nag, booy def lu ñaaw ñaaw nag loolu ngay calcul, da ngay calcul ñii nga koy def ñu nekk mag te ëllëg seen i doom mag nañoo màgg fay, moo tax ngay maasale rek, waaye ñoo ko tey. Te loolu ñuy wax naan ay 73 000 lañ rey ci bande Gaza, wallahi la xasib bi dëgg ëpp na ko di wëy. Bande Gaza ñaata la ñu waxoon moo fa nekk ci ay nit? Waaye nit ñi man dañ bàyyi seen caaxaan. Bande Gaza xaw ma ñaata, est-ce que waxuñu woon néew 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 néew, yow ñaata millions la ñu waxoon moo fa nekk? Xanaa foofu moom waroon nañoo mat lu néew néew benn 2 millions sax, xanaa lu bon bon waa bande Gaza wala 1 million 500 sax matoon nañ ko. Waaw, léegi yow 1 million 500 buñ ko matoon te islam dafa nekk yow matuñu 1 million yow, maanaam wala matuñu sax 800 000 personnes dafa nekk, wala 1 million moom matuñu. Waaw, léegi ana beneen 500 000 ba fu mu dugg? Ba pare yow nga ni rëy loolu tax teew bande Gaza bañ ko ba nit ñi waa Égypte dañ leen aay ñu dugg seen dëkk, nit ñëpp dañ leen aay pour ñu raw, pour ñu génn. Waaw, Israël tëj leen foofu rek, encercler leen, di rey rek, di rey rek, ñëpp la wax rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaw, arabe yi ànd ci ba yee nag. Waaw, kee moom kenn yéesuwul ci moom, mooy Arabie Saoudite. Waaw, Qatar mi ko doon jàppale sax, bu fekkee ñoo leen sant, bu fekkoon ñoo sant Hamas attaque yooyu, damaa kon Hamas complot comme dafa complot Israël. Attaque yooyu laa xamul man lu ko waraloon, luy cuslaay gi man mooy 7 octobre, wax dëgg Yàlla luy cuslaay la daal laa xamutoon. Waaw, parce que moo war a gaa yi yàq seen dëkk bi yëpp. Ah, ba pare nit ñi mel ne Israël nekk ci dëkk te beneen réew bu ko defoon kët Israël bu Israël gaa yi daal sa kaw daal adduna bi daal mu noonu. Waaw, États-Unis moom sëñ bi, maanaam man li ma gëm mooy stock bi nga xamante ni moom lay indi nii, lii war naa mën a doy pour Iran. Lii bu ma ko indee Iran, bu ma ci xeexee Iran, bu yàggee Iran stock mën naa jeex. Moom ci calcul yooyu bu ko indee xeex ba mu jeex, ah, Iran continué am kàttan ba tey mu demaat ñëwaat, parce que gis ne guerre 12 jours ba mu ko fi defee, ñu làpp leen làpp yi nooy bañ ne cessez-le-feu, bañ ko fa jeexalee, dañ ko jeexalee, dañoo bàyyi bàyyi fexe ba bëgg attaqué waat Iran, xamuñ ñu ko def, ñu profité ci ay manifestation naan suñu ndimbal dina ñëw. Jamono yooyu yëpp Donald Trump di ko waaj na mat weer, ma naan sama ndimbal dina ñëw, sama loxo dina ñëw. Yooyu yëpp booba ay munitions la doon remplir. Un jeune kàggu yi ñu di ko moom fees dell ba nu nii daal xajul ci Iran, ñu dikki xeexe xeex ba mu ni muy waaw, te mënuluñ Iran dara. Ñu demaat nag signé cessez-le-feu instant bi gis nga bañ chargé waatee seen dencukaay ba mu fees dell ak munitions, ñu ñëwaat ni lii moom jàpp nañ lii moom Iran mënu ko xeex, ndax de léegi ñu xeexoon 45 jours yooyu ñu xeexoon, lam yàqule bari na, lam génn ci munitions yi bari na. Kon ñoom bu ñu xeexaatee moom ci lii nii moom yaakaar naa balaa moo jeex moom ba mu missile bi dina jeex. Ñoom ci calcul yooyu leen ne. Waaw, instant bi fa ñoom ñu jeexal nag instant bi dañuy demaat jéem a jëli jiwaat stock biir États-Unis, dañ fa jëli jiwaat stock bare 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 indiwaat, buñ ko indiwaat jéem a xeexaat. Iran moo leen ko war a may. Waaw, Iran moom li mu war a def mooy bu gars yi signé accord moo leen mën signé waaye cessez-le-feu, guerre bi day jeex. Tëm góorgóorlu ba nag bu ko gars yi songaatee mu fexe bu doon juróomi missile sax la intercontinental mu sànni ko ci biir États-Unis, seen base fa gën a mag, visé ko dóor foofa, gars yi dinañ ko may jàmm moom. Loolu moom amul sax ma dem te ñëw moom. Bu demoon kin kat na fexe bu doon cinq missile wala ñeenti missile yoo xam ne da dóor ci base militaire Amérique yooyu sax, américain nañ ko may jàmm. Yàqule sin bi yàqule la de, mënuma sin bi yàq sama réew di ma bombardé rek ma naan la ay damay xaar, damay xaar, damay xaar. Boobu doon nii juróom laa ci am sax dinaa ko dóor sama réew balaa ñoo tàqale ko moom nga yëg ko ni ma ko yëgee.
Waaw, waa CM international ñu ngi lay siyaar bu baax, di siyaare sëñ Youssou ak sëñ Cheikh Mbacke ak mboolem rek ñu ngi groupe bi ñëpp, ñu ngi lay siyaar di rafetlu seen xalaat ak seen gis-gis comme ni ngeen gisee fi rek. Xam nga Amérique fu mu toll nii tax na sax kenn ragalatul Amérique. Fu mu toll nii bëri na lu gars yi doon xaar ci Amérique sax far xaaratuñ ko, ndax nag nappaate dafa yàgg ci àddina. Ci Amérique dafa nappoon àddina bi, wanoon leen ni leen mën naa nangam ak nangam. Maanaam Amérique dafa mel ni dafa amoon IA ba pare njëkkoon ci nit ñi, daa ko utiliser mel na moom képp dencoon ko nag, bëggutoon kenn xam ko. Mais moom bëri na lu mu naan wane ak lu mu naan wax naan mën na ko. Waaye léegi bu fekkee mën na ko, te premier ennemi bi mu am ci àddina lay xeexal fi mu toll nii lu mat 5 mois, wax dëgg Yàlla mënalu ko dara. Waaw, ndax nag nit boo dee xeex ak moom ci yow ba léegi yow am réewam yaa ngi ko mën a dand 1000 kilomètres. Wax dëgg Yàlla loolu bu fekkoon jamono yàggee la sax kon xeex doom, mais léegi nag moom mën naa am ca nappaate dafa yàgg ci àddina. Amérique dafa nappoon nit ñi, ku ne xam na ni bu njëkkoon comme ni daan ànd doon ay groupe, kenn da daan napp groupe bépp benn personne rek, nga xam ni ñun sax duñ ko ñemee sot. Maanaam yow da ngay gëm ni sax bu ngeen ko sotee da leen di dóor.
Kenn nag moom wax ma kenn daaw ko ci ñemee wax dara ci ñun ñëpp dañ daan yow da ngay dem ba gëm ni mënu la, waaye doo nangu ne yow doo nangu loolu ci sa xel daal. Waaw, doo nangu sa xel ni kii mënu la, maanaam da nga koy ragal far force. Léegi nag pour loolu dañ il faut ngeen jàppante. Su ngeen jàppantee nag da ngay am point yoo koy dóore, mais ba léegi da nga koy ragal a dóor te moom fu mu la jëkku dóor la. Léegi nag fayantu yu ndaw ndawaan yooyu moo tax ba sa yaram tàngee da nga koy dóor dóor bu métti, mu ne yëpp yaa ngi may gaañ nanga mën a am. Su ko defee nag fa la yem, du la defati lenn ndax day xam ne yow mii mbir nga. Amérique nag noonu la nappoon àddina bi fi mu toll nii.
Waaw, Cheikh bi ñuy ziar bu baax a baax. Man États-Unis maanaam ay munitions yu mu yor ci dëkk moom mën naa bañ a jeex, mais daa mënul Iran lu bari. Xeexi ni ñoo bokkul. Waaw, nit mën nga koo ëpp doole de ngay xeex moom mu mën la. Xeexi ni ñoo bokkul, ni ñuy xeexee moo bokkul. Moom dafay nekk li muy déplacé mooy bari. Moom yow loo xam ne balaa ngay xeex da ngaa jël ay avion ñeent nee nga da ngaa jël ay avion sëf ci ay bomb wala naaw dem ba tiim réewu jàmbur bomb de. Léegi yow waa ji ba bu tëjee ba fàttee foofa nag, léegi waa ji instant bi imaginer Iran bu demoon ba am technologie bu avancé bu kenn amagul boo xamante avion de combat bu mu mënti doon furtif ak B2 B1 yëpp amut bu mën a bëtt ci jawwam, balaa nga yegg si mu laal la ci kaw nga wàcc, boo jubee frontière mu laal la nga wàcc ak avion boo mën a doon. Ba léegi bu demoon ba Iran yàlla surtout ñu am technologie bu États-Unis moom nan lay xeexatee Iran ak lu mu bari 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 doole, léegi nu muy xeexatee Iran bu fekkee yow sa bateau sa avion ko mën a dóor ak bateau avion yi léegi Iran am technologie boo xam benn mënatul bëtt ci jawwam, ñu ni déet waaye mu am ay missile yoo xam day daw 2000 kilomètres, sa bateau de guerre bu ko ci jigee 2000 kilomètres mu taal. Ah léegi yow boobaa nooy xeexatee moom mooy Iran dina ko mën di dóor waaye moom mënul dóor Iran bu boobaa. États-Unis moom ñu gars yi moom instant bi Iran moom vraiment ñoom sax ñoom du ñu focus ci ay missile, xam nga ci leen lañuy focus ci ay système de défense yu sophistiqué yoo xamante ne benn avion de combat bu mu mën a doon ci kaw suuf du mën a bëtt seen défense bi amatul. États-Unis ay pexem jeex. Iran moom bu leen yàlla suturaaloon ba ñu am technologie bopp, États-Unis pexem jeex lu mu bari bari kàttan na ëpp arsenal de missile ak bombe ak avion ci àdduna bi mënatul dóorati Iran missile. Iran loolu dong laa leen ko balaamee ay seen système défense moom xam naa ne aay na ci ay drone, benn drone du bëtt défense iranien yooyu te daaneel MQ-9 bi ñu wax moo gën a xarañ ci drone yi am ci àdduna bi. Saa yi fa duggee Iran daaneel te mais moom mooy MQ-9 mooy drone bi gën a xarañ ci àdduna bi ñoom américain ci seen i wax, waaye saa yu duggee biir Iran, Iran wàcce ko. Iran daal problème mu avion la sas yeeg B2 la, mais bis nga bu ko yàlla dimbali ba mu trouvé ko secret saa su ne bu kon mu waaye di de.
Tey bu ñu demee ba toog Iran am cessez-le-feu njëkk a dóor, kon loolu day signifier ni Iran mii am na lu mu xam ci Amérique. Xam nga Amérique bombe yi muy dóor, sas yi mu yor, loolu lu ama am solo la. Mais nag feeg yaa ngi xeex ak nit di ko dóor mu lay dóor, man amugu fa. Te gis nga Amérique deful cessez-le-feu de, matériel yam indi woon ak lam yoroon moom la Iran yàq te yaxeet. Mais dernier jógam bii moom jógutoon pour di arrêter guerre wala di noppalu, non non, mais lam indi woon lépp doon renforcer moom la Iran xam fa mu nekk yàq lépp, muy bomb ya, avion ya, rey sax yenn général ya. Waaw, maanaam matériel bu Amérique indi woon ci dig digal boobu rek fi mu toll nii lépp la yàq, lépp lépp nag dara desut. Ay quelques avions yu mu yàq, rafetaay yi yàq na leen, yàq na bomb ya, magasin yam seconde yi ci ëpp yëpp la taal. Mais Amérique ñëwul sax pour def cessez-le-feu wala noppalu, dafa yorutul benn ngànnaay foofu ba pare tamit pour mu indi fa ngànnaay tamit dafa wóorutul ci moom, ndax ndegam fu ngeen fu ngànnaay wàcc ci guddi gi Iran xëy sa bombardé ko, loolu parce que pertement mag a mag lay doon ci Amérique. Waaye fi mu toll nii moom fii Iran teg loxoom daal fa la. Te nag bu guerre bi yàggee léegi ngeen xam ne Amérique mi du tus.
Loo judd moom fekk sa waajur di seetaan télé, ngay seetaan américain yi ak tubaab yi ba màgg, ñu nappe la ci film yi ba nga màgg, maanaam caaxaan sax moo dul tax maanaam lii bi dañ sa bopp. Da ngay gis koo xam ne sax day géem a maanaam minimiser États-Unis, mais du ko man, yàlla seen du ko man, ndax si xel ma lañ toog. Waaw, jox nga leen doole goo xam ne yow gisoo ñu jëfee ko. Waaw, jox nga leen maanaam xeetu maanaam xam-xam yoo xam ne yow buñ la ko waxit gisoo ko. Waaw, léegi yow tey da ngay gis lu koy wedde chaque jour, mais du tax nga gëm ko. Xam nga keroog damay dégg sëñ Cheikh Tidiane al alimul alam muy misaal lu xoromu ci benn mbër rek. Mbër mi maanaam dañ ko na xeeb la si weex, xeeb la xeebaate. Nee na mbër bi daal nee na ñaari yoon la mus a xeebaate, waaye di si lu dootu si xeeb daal mbindeef. Ñu ne ko ñaari yàlla, nee na mu ne maanaam benn bi dafa ubboon làmb ba maanaam képp bu làmb amee, maanaam bu taxawee bàkku ku ko dàq rek dañ naan la xanaa da lay rey, da lay rey, nga daw nga bàyyi. Nee na ba mënatul bëri ay at, kenn nangutul bëri moom. Jigéen ñi di ko jox yàpp ak meew muy naan rek. Nee na benn jour nag nee na mu mbappat am bëri làmb bi yàgg yooyu rek, dégg nga, lekk jëwriñ saay am benn waa joo xam ne daa mel ni man sew ruuj Waaw, loos gi ni selaw dëkk ko. Nee na faale wu ko quoi, xeeb ko, mu naan waa kii xanaa dafa dof quoi, yow mbëri nekk fi kii ñu ma yow nga may kii yow melentaan. Nee na fu mu dëkk waaj dëkk, fu mu taxaw rek waaj taxaw, fu mu taxaw rek waaj dëkk ko. Léeg-léeg jigéen ñi commencé rey ko, rey ko. Léegi mu ne waaw ba war nañ dëgg, xaaral ma rey ko. Léegi nag ñu tëgg leen combat, arbitre ni prip, saa waay mbër mi dox rek, maanaam rek dox rek, saa waay song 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 la cax bi. Ba mu ko songee puus puus puus, saa waay mel ni rek maanaam sëñ Cheikh mu mel ni rek maanaam ab train bu nit bëgg a puus puus, saa waay waa ji ni këj, mu buux buux affaire bi ni këj, mu ne ah problème da am na. Nee na waa ji problème ba xam ne kii noonu waa ji commencé na di dugal ay di ko rokk ril ril ci fàmm gi, di dóor dóor yi métti. Waaw, saa waay xam ne nag affaire bi lii na, mu ne ah man te maa waxtaan ak waa ji de, di wax ak waa ji, waa ji faale ko. Affaire yi gën a métti, mu bëgg a wax waa ji waa te nga maa dimbale daal ma ndax combat bi jeex. Waa ji jàpp ko di ko dóor ko dóor dóor ba bët yi suulu. Waaye loolu moo dal américain yi te nit ñi nanguwuñu ko. Yàlla loolu ngay junj noonu, loolu moo ngi ñëw incha allah. Te maanaam lu bagage yi gën di jëm, maanaam borom xam-xam yi moom ñoo nelawatuñu moom, maanaam borom antimissile yi man moom li ma def mooy nelawatuñu, te ñoo ngi jàng lu fa dugg di génn, maanaam ñoo ngi koy jàng, Yàlla seeta na ko. Maanaam lii bi sax, lii bi ni ñu koy waxtee, ñoom du ñoom dugg, ñoom duñ dugg, est-ce que ñoo ngi dugg si territoire? Man li ma gën a gëm de, xam naa si yenn côté la ñuy nekk di tëmbal. Waaw, yeneen dëkk yi buñ duggee tuuti si territoire bi tëmbal, mais ñëw tiim dëkk bi, loolu moom duñ ko xaru moom duñ ko def, defuñu sax. Waaw, parce que ay missile longue portée lay avion yi di yëpp bu ñu ñëwee, maanaam mun nañ xob mi foote ay 500 kilomètres te lii ko tëmbal ko ay 700 kilomètres, am nañ ko ay 1000 tomahawk, am nañu ay 1000 kilomètres, ay 700 kilomètres. Yooyu la ñuy jël di ko tëmbal, boole si ay fet. Moom kay da leen ñaan rek, man de loolu bi jàpp naa ne yàggul dara, suñu borom dina ko ñenkewal waa Iran incha allah rabbul alamin. Waaw, technologie boo xam ne saa yi lépp lay gis. Waaw, boole ko bootal ko ay antimissile yoo xam ne saa waay ñooy raw, ñooy gën a gaaw hypersonique. Mach 15 ñoo koy gën a gaaw, Mach 35 lay nekk incha allah rabbul alamin. Waaw, xam ne bu naan tëf àgg na fu mu mën a doon.
Waaw, sëñ bi Jaxate, sëñ Bay Jaxate, ñu ngi lay siyaar baax. Man de lii nga wax nii moom laa fi waxoon te loolu laa gëm. États-Unis maanaam daal ñëwul woon pour def ay cessez-le-feu sax, moom da ko dañ ko signé wul, moom moo xeexee rek daw. Maanaam li nga wax noonu man moom laa gëm te moo nekk sam bopp bi. Maanaam lim jàppoon ne doy na ba tax moo roñ bagage yu bëree bëri ba ñuy signé cessez-le-feu, di roñ di indi, di roñ di indi, di roñ di indi ba duy ay angaara ma fees dell kii munition ni lii daal doy na pour Iran. Loola la Iran yi jeex, loolaa jeex. Instant bi moo tax muy jekki-jekki yoxoos, mais tey jii bu Iran xullee ba mu amaat ko day ñëwaat doon. Ma ne ko maanaam ñoom sax dañuy dugg ci biir territoire Iran, mais avion yi dañuy dox moo bari, furtif yi li ñuy dox moo bari, daa gën a gaaw missile yooyu. Xanaa seetaanoo, man mas nañ kaa dugal ci groupe bi sax, seetaan naa ko feneen, mais gis naa ko ci groupe bi. Benn avion F-35 bu Amérique bu duggoon biir Iran doon def ay frappe, système de défense bi déclenché, bi mu déclenché di ko dàq, mais da koo mënta jot ndax avion bi li mu doon dox moo bari, mu koy dàq nii dem na ba jige ko nag, mais avion bi gën a yokk vitesse. Léegi nag looloo tax ñoom dañuy dugg sax ci biir Iran, mais ñoom dañoo gaaw, ñu dóoree rek buñ xeexu ragal la ñuy dañuy dóor rek gaaw daw, vitesse yu bari la ñuy dox. Léegi nag même boo lancé système de défense bi bu ko doon topp mën na koo bañ a jot ndax la muy daw moo bari. Voilà, loolu mooy différence. Mais ñoom seen avion, seen missile yi ay 200 kilomètres mooy missile yi nga xam ne avion koy porté, ay 200 kilomètres la mën a daw, ay 100 kilomètres, waaw, gën koo bari ay 400 kilomètres, mais ay 1000 kilomètres ak 3000 ay kii ay 800 kilomètres amuñu ay mënuñu ay bombe. Bombe yi ñu am kay buñ ko bombe yi ñu am tamit def ci avion moom 200 kilomètres la mën a daw, 300 kilomètres, 400 kilomètres, gën koo bari 500 kilomètres du ko romb. Te léegi am na foo xam ne bu ñu fa nekkee pour ñu bëgg a dóor benn cible ci biir Iran, xam nga Iran dafa rëy, faaw ñu daw dugg ci biir Iran parce que wala duñ ko mën a laal quoi. Waaw, am na dëkk, am na cible yoo xam ne bu ko bëggee dóor ci biir Iran faaw avion bi dugg ci biir Iran lu bari pour ñu mën a laal cible yooyu, parce que ñoom seen avion yi missile yi porté ay yu ci ëpp nag, avion missile yu ci ëpp nag yi ci gën a bari, maanaam mën nga ni sax 80 % yi maanaam ay 200 kilomètres la, waaw, lay daw.
Gis nga Iran du ñee xam ñebam kenn. Boo gisee Israël ne tekk du gaatu ci xeex bi, moom Iran da koo làpp ba xamatul fi mu taxaw, parce que fi ne nii Israël nam def Gaza, boo demee biir Israël dëkk yu bare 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 noonu la ko Iran def. Xam nga ñoom ñu ngi doon taxawal projet pour xool nu ñuy defaree Gaza, defal nii nang maanaam Israël dana toog 5 ans yoo xam ne réew ma sax du ko mën a réparer waat, ndax Iran bi ñu xeex Gars yi dañ doon wax naan day dóor, day dóor, day fi mu dóor nangam, mais Iran dafa yàq ci réew mi, parce que loolu infrastructure yooyu noonu ay milliards ko doon defar, ay milliards koy defar. Ba pare tamit Israël moom mën naa toog di ñàngal naan dana dóor Iran, waaye du ko dóoraat. Israël gëmm mu gaawaat a xeex ak Iran, ndax ndayam ji ko daan boot moom la Iran sonal fi mu toll nii ba xamul fu mu teg tànkam. Amérique ñéeg rek moo ko bàyyi ci xeex bi, dernier lam bii nii ñéeg kese kese moo ko ci bàyyi. Te fi mu toll nii Iran am na bunt boo xam ne si ne xas na ba naan ni mu xeex ak Amérique, ndax fi mu toll nii xeex day doole xam-xam, day doole man-man, ndax bu xeex bi taxawee ba Iran delluwaat ci industrie ba tabaxaat, na leer ne F-35 yeeg F-36 yii su duggatee Iran dana daanu. Waaw, bu Iran toogaatee yeneen 2 ans yoo xam ne si ne dafa tabaxaat industrie, tabaxaat ay armes, maa la xamal ne la xeex dana soppeeku. Waaw, xeex moom nii Iran di xeexee mooy xeex bi nga xam si ne moom mooy dernière génération. Toog sa réew yor say missile muy daw ay 2000 kilomètres wala sax mu daw lu ko ëpp, ba pare tamit objectif bi ko tax a jóg da koy atteindre. Loolu donc mooy xeex bi. Waaw, fi mu toll nii tey jii nii ana Abraham Lincoln, ana yeneen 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 yi yëpp dellu na, parce que yooyu fi mu toll nii yi ci gën a bëri mënatul dara, ndax yi ci gën a bëri Iran da koo tuuse, yàq na ko, nëbb nañ ko nii nag di falaa falaa rek, mais yëpp la Iran tuuse. Te yooyu fi mu toll nii doonatul xeex. Xeex moom na leen leer ne la xeex distance rek mooy mën a am jamono yii nii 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 nii. Yabal sa missile mu dem dóore la fa nga bëgg mu dóor fa, mais yor avion nii bu ci kanamee tuuti avion boo mën a yor gars yi danañ liggéey système bu ko gën a garaaw boo xam ne si ne da koy gis, da koy dóor, day daal. Waaw, moo tax moom xeex moom Iran wane na yoon woo xam si ne boo gisee li tax OTAN ne teg amu ci benn droit. Ca gis ngeen Ukraine ba ko Iran tiitalee mu négocier bu ne def na ko ba ñaari ministres yi jokkoo nan ministre Ukraine bu demee bay woote di ñaan ngir mu ànd ñu ànd ko dal ca xam ne loolu danoo juumoon rek bi ñu koy def teyuñu ko. Xam ngeen ne kon Iran mii du poussé de. Waaw, loolu moom say ba mu leen nii ñëpp man na Yàlla xam na ni Iran ba ma ci dalalee sama xel dafa yàgg. Yàlla xam na ko ci sama xel day gën a dal ci moom. Sama ñaan nag kanam la jëm, mais moom sama xel dafa dal ci moom, wóor na Sëñ Tuubaa.
Waaw, suñu jaxate ñuy siyaare. Waaw, Iran de bu ko Yàlla dimbalee ba mën a sàmm jaww jooju ba avion yi, benn avion wala benn missile du mu gaaw gaaw mu mën ko intercepté, ndax Amérique dinañ am problème. Waaw, man kay comme par exemple sax man li ma nekkoon sama xel bi ne ko xalaat naan moom la Iran war a am ci système de défense, xam naa moom bu ma ko waxoon ba Amérique xam ko dañ ma rey moom. Xam naa ne ndax xam naa daal système de défense yoo xamante ni ci par signal lay dox, day couper say signal, day dofloo say signal daal moo baax, yoo xamante ne jërul sax muy yebal ay missile. Système de défense boo xamante ne maanaam lépp lu jege réewam rek maanaam day dofloo signal bi nga xamante moo koy guidé. Bu dee missile la, li koy guidé lay dofloo, satellite bi koy guidé lay dofloo. Bu dee avion de combat la, ñoom dañuy dox ci par ligne, ligne ci boppam la ñuy gëlëmal. Xam bu duggee ci jaww Iran ji rek maanaam dof na moom, dootu gisati, day làmbatu. Bu leen Yàlla may secret boobu bañ mën ko rek moom léegi américain yi moom lem seen i kaaka moom te bàyyi Iran may ko jàmm. Waaw, yàlla na Yàlla defal li sama xel mi daal ma xam ko di ko xalaat naan système défense yi bu la xam naa lu impossible la, waaye Yàlla na ko Yàlla xelal waa Iran bañ man ko. Man xam nii ma koy xalaatee daal, Yàlla na ko Yàlla may rek bañ man ko. Billahi Iran kon États-Unis dina ko may jàmm, ndax États-Unis li tax muy fuuy fuuy yëpp avion de furtif yi ñu yor di tëb di dóor muy dal rek, waaye ba demoon ba mën a tudd dóor mu dal moom dootul songati Iran moom. Te Yàlla na ko Yàlla defal waa Iran.